Dal na fi presque à peu près 4000 nit. Si 4000 nit yooyu, 43 faatu nañ si, presque 100 nit yu nekk benn. Loolu soo ko gisee, am na lu ko waral. Xëy na ay xale ñoo ëpp Sénégal, mais it ay mesures yu ñu jëloon, mesures yi nga xam ne gouvernement bi jël na ko si teel, ak aussi toppatoo yi ñu toppatoo malade bi. Donc feebar bi sonnaluñu comme ni muy sonnalaate si àdduna bi, parce que soo jëlee région Afrique OMS, daanaka 100 bu nekk ñaar ba ñetti nit dina faat seen bakkan. Soo jëlee àdduna bi, chiffre OMS, soo demee si site OMS nga gis chiffre yi, da nga gis daanaka 100 bu nekk juróom benn faat na seen bakkan. Waaye loolu nag tekkiwul ne dañu war a bàyyinde ko. Dañ sant suñu borom, waaye ñu gën a góorgóorlu si prévention bi. Nu munta demee, nañ xam ne feebar bi ñi muy gën a sonal mooy ñi nga xam ne am nañ 60 at ak ñi nga xam ne dañu am yeneen jàngoro. Waaye nag duñu nëbb ne faat na fi ay bakkanu xale, loolu dinay am, donte ne bëriwul. Ñu moytu, parce que xale bi su demee ne man du ma sonal, mu am ko ñëw jox ko ki nga xam ne dafa am jàngoro beneen lu mel ni ay asthme, ay diabète, ay hypertension ak yooyu, daf leen di mettre en danger. Loolu nag mooy profité si loolu rek di jaal ñëpp ñi nga xam ne seen waajur perte nañ leen si feebar bi. Su loolu passé nag, dama bëggoon balaa maa gën a sori wax comportement bi nit ñi am par rapport ak ñi am feebar bi. Feebar bi rusluwul, feebar sax rusluwul, waxatuñ feebar bi. Loolu tax na ba nga xam ne ñu bëri nangootuñ consulter. Man nit ñi dañ may woo, xalaat loolu si ñoom, wax la signe yoo xam ne dañ ko am, waaye ragal lu ñuy wax moo tax duñ dem hôpital. Am na ñoom feebar yu garaaw toog seen kër bañ a ñëw. Am na sa ñi nga xam ne personnel de santé la ñuy liggéey, ndax gàcceel bi ñu leen di gàcceel maladie. Démb rek maa ngi seen waxtaan ak professeur bi. Loolu nag suñ ko defee, danger lay nekk si malade yooyu, parce que dina leen gën a ñu toog faatu seen kër. Danger la ñu nekk si ñi nga xam ne dañ leen wër, parce que duñ jël moytu ni ñu war a moytoo. Danger lay nekk si li ñuy liggéey, parce que suñ liggéey bi yëpp mën na nul si boobaa. Kon boog il faut nit ñi ñuy bañ di am comportement bu ñaaw par rapport ak nit ku feebar. Te feebar bi feebar la comme yeneen feebar yi. Ku am grippe doo ko daw, waaw, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Tuberculose moo gën a gaaw wàlle fuuf, te loolu nit ki su ko amee dañuy jël ay précautions, mais duñ ko jàppee comme feebar boo xam ne feebar bu gàcce la. Donc il faut nit ñi xoolaat seeni doxalin par rapport ak loolu. Su loolu passé nag, nañ xam ne lu ñu def prévention dina am toujours cas yu ñëw. Cas yooyu nag il faut ñu faj leen nu mu waree. Faj bi nag dafay tëdd si ñaari fànn. D'abord kiy liggéey kër docteur, am nañ malade yoo xam ne dañu am complication yu graaw, mais Yàlla dimbale ñu teel ko gis. Amul 3 fan sax amoon nañ si cas loo xam ne soo ko teelee gis nga réglé ko, amul problème, mais soo ko teelu gis malade bi faatu. Kon faj bi am na solo. Am na ñoo xam ne dañu am feebar bu làqu bu déclenché en même temps. Par exemple am nañ cas yoo xam ne yu bëri yoo xam ne dañu am diabète, diabète boo xam ne feebar bi moo ko yee. Su ko yee nag nga def attention si feebar bi, diabète boobu gën a garaaw, mu rey ko si lu gaaw, fekk yow yaa ngi def sa xel si feebar bu le rek. Donc docteur bi il faut mu xam lu muy def, mais il faut aussi mu am ay jumtuwaay. Si jumtuwaay nag ñëpp d'accord nañ si lépp. Li am coow rek mooy hydroxychloroquine, azithromycine bi. Coow bi bu muy bëri nag, journaliste yi ñu ngi ma doon woo tout le temps ak lépp, waaye li indi woon coow bi yëpp man jàng naa ko, xam naa li si nekkoon, jarul perdre une minute. Te li si jot ñëw yëpp won nañu ko. Comme ñun ñu ngi gëstu nag, li ñuy gëstu la ñuy jàpp ba gis leneen. Ñun loolu pour nit ñi ñu xam ne looloo tax moo bëgg a insister rek si loolu, donte ne du loolu rek moo si am solo, du loolu sax moo si ëpp solo, dañ ko wax ba mu leer naañ. Si gëstu biñ gëstu nag, dañ ko def si maladu hôpital Fann, maladu Diamniadio ak Dalal Jàmm, parce que recherche la recherche dafa diis te métti, def ko Sénégal yëpp dafay jafe si ñun. De toute façon chiffre Sénégal yëpp am ngeen ko ak docteur Bousso, donc loolu kon warul nekk problème. Gëstu biñ gëstu nag def nañ ko si 5059 malade yi nga xam ne 498 yi ëpp nañ 12 at. Âge bi nga xam ne mooy âge li ñuy wax âge médian, 50 % au moins si ñoom 33 ans la ñu am. Waaye nag am na ñoo xam ne 4 semaines la ñu am, am ñoo xam ne 85 ans la ñu am. Kon ñëpp bokk nañ si njàngat bi ñu doon jàngat. Góor ak jigéen yi nag ñoo si yem. Daanaka juróomi nit yoo jël, am na kenn ku si am sooxaale beneen feebar. Kon nit ñu jàppale loolu ne ku am beneen feebar rek soo ko amee da ngay faatu. Déedéet, suñ la fajee faj la normalement, ñi si faatu yi tuuti la, tuuti la. Loolu yi ñu jàpp ko, nit ñi di bañ a tiit si loolu. Soo amee problème nga teel a ñëw, dañ lay faj nga wér comme ñëpp. Loolu moom bëgg naa nit ñi xam ko bu baax a baax. Ñi amoon ay signes, soo ko jëlee si suñu seet bi, 65 %, c'est-à-dire 100 boo jël 65 yi ñoo si amoon ay signes. Waaye soo jëlee Fann, 89 ñoo amoon ay signes, parce que malade yu gën a garaaw, gën a nekk problème, dañoo d'accord nag équipe bu professeur Bey, dañ leen di yónnee d'abord Fann, parce que xam nga Fann fekk na réanimation bi pare ak yeneen ak yeneen yu taxoon ñu doon privilégié Fann. Loolu mooy indi différence bi par rapport ak chiffres yi au niveau national. Garab bi nag, gis nañ ne ñi ñu koy jox ñooy gën a gaaw a wér, parce que 10 fan ak genn wàll à peu près la ñu wér. Ñi jëlul garab yooyu, ñoom dañ def 13 fan. Te ñëpp ñi ko jël balaa complication am, ñoom ñëpp wér nañ, kenn amu si complication, kenn faatu aussi. Su fekkee si wàll yaramu nit ki nu mu koy nangoo, li ñuy wax événement indésirable, 12 nit ñoo si am problème, à peu près 2 %, c'est-à-dire 100 nit yoo jël ñaar. Ñi am problème mu cardiaque yi ñuy wax, te problème cardiaque yu mineur la, daanaka jege na benn nit si 100 nit yoo jël. Te yooyu yëpp bi ñu arrêté garab gi mu dëñ, amuloon benn bu si garaaw, amuloon benn bu si am problème. Donc si gàttal, traitement bi baax na pour malade bi gën a gaaw a wér, kon wàllaateem gën a gaaw a jeex. Baax na it parce que c'est bien supporté. Ñun gisaguñ si lor. Am na ay lor yu ndaw yu muy indi, mais loolu du indi benn problème. Ñenn ñi sax dañuy continuer seen traitement malgré li njëkk. Loolu bëggoon nañ ko wax ba mu leer. Su loolu passé, pour bañ a gën a guddal sama wax, damay peut-être yem foofu rek di gërëm chef de l'État ndax jàppale bi mu ñu jàppale de manière concrète. Damay faral di wax, ku nekk yaa xam sa bopp. Man du ma wax wax boo xam ne c'est comme ça pour la forme diplomatique. Lu ma wax rek dafa am fu ma ko teg. Li chef de l'État def yëpp sax waxaguma ko, mais li ma wax déjà nit ñi dégg nañ ko. Donc loolu jàppale moom amul benn werante. Mooy remercier it ministre de la Santé, ndaxte war na ma kóoluteem ak liggéey bu muy def subaak ngoon, guddeeg bëccëg pour feebar bi jóge fi. Di remercier le ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation,